Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen bu baax a baax, rafetlu ànd bi ak topp bi fii si Jimbala TV, télé bi nga xam ne télé yi buur télé yi, télé bi nga xam ne lu mu wane rek dañ kaa gërëm, du wane mu ko safaan ba wala lu nga ko xeebee, di télé askan bi. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne traffic light Sukuta ak seen programme li ci réew mi. Ñu gis ne gasoil manqué na trop ci biir réew mi, waaye am na essentiel yoo xam ne ñu ngi jaay, am na essentiel yoo xam ne nangu ñoo jaay. Lan moo waral lool? Li waral lool, da ngeen ñuy topp ci YouTube bi wala Instagram wala Facebook wala fi nga xam ne moo di TikTok, di ngeen xam lan moo waral lool. Cant ak ngërëm ñeel na leen, jaa ngeen jëf.
Maa ngi tudd Samba Diallo.
Samba Diallo, ñu gis ne fi nekk nii gasoil manqué na lool ci biir réew mi. Lan moo waral lool?
Yokk gasoil bi dafa seer, seer na bu baax, seer na, seer na, seer boo xam ne moom, macha Allah.
Bàyyi yéen yokkoo leen paas bi rek.
Paas bi ñun ñeme ñu yokk paas.
Waaw, gis nañ ne am na essence yu jaay, waaye gis nañ ne am na ñoo xam ne jaay, lu waral?
Foog naa ne moom, xam naa ne nguur gi war ne pour gars yi wàññi, ñu bañ a wàññi. Ñoom ñu déggoo ci gaal ñoom ñu bañ a jaay. Moo tax démb ñu toog, dafa sonn démb.
Ba loolu indilu leen benn jafe-jafe?
Waaw, dafa jafe-jafe. Démb moom dañ ma sonn démb. Démb client sax dañu sonn, ñun suñu bopp sax démb dañu sonn. Te fu mu nekk, fu ñu dégg essence yi am na, ñu ngi fa di wër. Ñu yàq suñu beneen gaz yi, dem wër. Suñ demee bi àgg, duñ am gaz bi, ñu ne ñoom sonn nañ, jaayaat. Ñu wër ñu ko ba delluwaat si garage taxawaat.
Ayca, mi ngi noonu, jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na la, ñu bàyyi la rek nga daal doxal.
Jërëjëf.
Jaajëf. Ndax gasoil am na? Ndax gis nañ ne essentiel yu bëri nangu ñoo jaay.
Waa, léegi de am na, waaye amutoon de. Non, amutoon moom.
Litre bi fi mu nekk nii fan la toll ci price?
Ah, seer na, wax dëgg neex Yàlla. Seer na dëgg, waaye tamit da nga may jégal rek.
Waaw.
Dama xala yàkkamti moo tax, kono dinaa.
Amul benn problème, incha Allah. Jërëjëf. Danoo gis ne gasoil dafa manqué si dëkk bi lool, ñi daan ne woon nan doxantu waa Jimbala TV laaj lan moo waral lool.
Ah, gars yi de, xam naa dañ bañ a jaay rek. Because démb man ñëw naa ba fii, ma laajte essence bi lu xew, waa ji ku dee jaay fii. Mu ne ma dafa am erreur bu ñu am ak gars yi, dafa am waxtaan bu ñu am ak government rek, boobu la ñooy def.
So kon moom démb jaayutoon?
Démb sax jaayuñ, démb ñuy jaayuñ, démb jaayuñ de, démb fale moo doon jaay. Bu nekk fale si gannaaw étage bi noonu, traffic light, turntable fale.
Ba loolu indilu leen benn jafe-jafe? Ndax yéen, lii ngeen am te si lii ngeen di liggéey si ngeen di tedde, ba du leen indil benn jafe-jafe?
Indil nañu jafe-jafe kay, because ñu ngi waroon a xëy liggéey, mënuñoo xëy liggéey. Man tey xëyuma liggéey ak keneen ak keneen. Indil nañu jafe-jafe, indil client yi jafe-jafe, because am na ko waroon a dog soxlaam, bugg a dem, doo mun a dem. Indil nañu jafe-jafe de, te dëgg-dëgg gasoil bi dafa seer bi mu ëpp, dafa seer.
Ndax 75 bi mu nekk fi mu nekk nii baax na wala ba tey war naa mu mën a wàññeeku?
Ah, ba léegi bu wàññeeku woon moo ñu gënal, waaw.
Waaye yéen driver yi tamit yokkoo leen paas yi, ndax client yi ñoom tamit ñu ngi jooytu paas bu yokku.
Waaw, ñun fu mu nekk nii paas bi 10 dalasi la. Coins bi lañ génnee rek, waaye paas bi foo dem rek fii 10 dalasi la. Paas 10 dalasi la rek, foo munta dem si dëkk bi.
Ayca, jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na. Tur bi naka la?
Moussa Ba, man Pël la, Pël laa si gën a dégg sax.
Waaw, bu la neex sax mën nga kaa làkk ci pël. Gis nañ ne gasoil manqué na ci biir réew mi. Waaye nee nañ gasoil am na, waaye price bi lan yokk. Lan moo waral lool?
Waaw, ok, gasoil on kay ɓe wi manka, because sa ndaari ɗo jooni wona Gambia fof ɓe wata wiide ɗo gasoil no manki. Weeta bimbi ɓe ngimmo ɓe ngara ƴogu e sodugo gasoil, ɓe inna men gasoil ala, because coona coona min hannde miɗo marno yahay ɗo emergency ga e Banjul nawnuɗo, mi wawali heɓude gasoil. Ay, so jooni ko ɗum men tori e laamu ngu yoɓe wallito men. Ko ɗum ɗo, ɗum rek mari ko mi haalna on, jaaraama.
Waaye gis nañ ne am na essentiel yu bëri nangu ñoo jaay. Ñi ñëw fii nii fekk ñi jaay te ñoom démb jaayutoon. Nan ngeen gisee loolu?
Ah, ɗum ɗo kay jooni ɗum ɗo min mi nay ko e yawagol laamu ngu woni, because sa ndaari wona GNPC laamu ngun to kamɓe fof maɓɓe ɓe waawi yeeyde. Ɗo noon kamɓe gila bimbi ɓe yeeyaali haa jooni noon ko jooni ɓe wawata yeeyde. Mais ko min ta laamu ngu rek yo ɓe wallito men, because coono o hannde coono o waɗi rek. Machallah.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na la. A jaaraama nani. A jaaraama, ñu dem si kanam.
Kaay, garage baa ngi nii de, bro, kaay. Kaay, kaay.
Si garage, waaw, waaw.
Waaw, kaay ñu dem si garage.
Kar jëlal ma biteel bi, mu mel ne gasoil lay jëli.
Waaw, gasoil amut. Sonal leen. Adama Barrow sonal leen.
Allo.
Tur bi naka la?
Man Mohamed.
Mohamed, yow gis nañ ne si garage bi nga nekk fii nii, lan moo waraloon essentiel yi nga xam ne ñu ngi ci garage bi nangu ñoo jaay gasoil?
Daal, bilaay, métti na trop. Bëgg neen gasoil, mënuñu am gasoil. Bilaay, nit ñi bëgg nañ a dem, mënu laa dem liggéey. Soo war a dem liggéey sax, doo mën a dem liggéey. Gasoil sax right now ni pour nga am ko liggéey la, métti na daal, dafa over métti sax, bilaay, métti na trop, bilaay, te gasoil bi dafa seer sax, bilaay.
Waaw, gis nañ ne gasoil mi ngi am ci biir réew mi, waaye price bi la ñu yokk, ndax loolu yan jafe-jafe lay indi?
Ah, loolu moom daal, si ñu si mënoon a dimbale mu wàññeeku daal, mu wàññeeku, ñun ñëpp benn leen, waaw, affaire bi daal yomb, ñun ñëpp ñu dund nice, waaw, parce que ñun ñëpp benn leen, waaw. Bilaay, démb maa ngi taxaw, Barki démb maa ngi taxaw, suma moto bi 2 days mu ngi taxaw dawut. Bilaay, démb sax 4 o'clock laa jóg mun a am gasoil. Waaw.
Ndax gis nañ ne essentiels yi am na ñuy jaay, waaye am na ñoo xam ne nangu ñoo jaay.
Bilaay, benn benn, am na ñu dee jaay, am na ñoo xamante ni nekkuñ di jaay. Am na jaay bi sax, balaa nga dee am, dang dee fight. Balaa nga am gasoil bi, dang dee fight. Waaw, dang dee fight nga doog a mun a am gasoil.
Mais paas bi ba yokkoo leen ko?
Non, ñun moom yokkuñ paas bi. Waaw, ñun moom yokkuñ paas bi, paas bi just nu mu nekkee noonu la nekkee daal. Waaye gasoil daal, pour nga am ko léegi daal, dafa métti daal, métti na trop. Bilaay.
Tey boo doon wax président Adama Barrow, lan nga koy wax, rawatina si yéen ndaw yi nga xam ne da ngeen a gëm seen bopp, yor moto di daan seen doole?
Ani ndema daal, sere su tampiya boy, bilaay. Yeah, Adama Barrow na sere ndema. Yeah. Kulay golina, kunta gasoil kita boy, kenn problème ñe. Yeah, bilaay.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na la, jaajëf.
Man Jéeri Njaay.
Jéeri Njaay.
Waaw.
Waaw, ñu gis ne Jéeri Njaay, fan yii yëpp gasoil nekkul di am, am na ñu ko am nangu ñoo jaay. Loolu nan ngeen koy dundee yéen driver yi?
Ah, Baye Fall bi, ñun de xanaa Baye mooy loolu rek, gars yi jéem a wàññi fuel bi rek, ñun daal si loolu leen mën a wax léegi. Because of léegi moom fuel bi seer na lool sax Baye, seer na lool. Waaw.
Fuel bi gis nañ ne 75 la nekk di dem, loolu baax na wala mu gën a wàññeeku?
Non, na wàññeeku, dëkk bi daa doy waar Baye, li ñu liggéey lekk ko Baye. Daa doy waar rek, billaay walaay talaay, surtout si taximan yi sax la gën a métti Baye. Da ngay ñëw taxaw sax am town trip sax mooy loolu, du la féeba waaye di nga ko yóbbu. C'est parce que mooy loolu, liggéey bi yombul quoi.
Ndax gasoil yi yéen fi nga taxaw nii nii am nga ko wala amagoo ko ba tey, ndax nit ñaa ngi ko nekk di ko wër?
Ah, man de am naa de. Waaw, am naa de.
Fan nga amee?
Man maa ngi amee Latria, because of dama doon dem town trip foofu noonu, ma am fa, ma fekk essence bi ñu ngi ibbi, ma am si laa fa jënd gasoil.
Ñiy jaay ak ñiy jaayut, ñan ñoo ëpp?
Ñuy jaay ak ñu jaayut. Waaw. Ah, ñu jaayut ñoo ëpp de ci Gambia fii de. Ah, man si ñu ma gis, ñu jaayut ñoo ëpp de. Waaw.
Lan mooy problème bi ba tax ñoom nangu ñoo jaay te ñoom ñoo ngi amee gasoil denc ko?
Man de xaw ma luy problème bi. Man moom, parce que loolu moom dëgg-dëgg xam naa ne yow si ñuy liggéey ci nguur gi, ñoo si xam dara. Man moom damay dégg rek. Waaw, damay for si weewu béy rek, udu gaay. Waaw, noonu la fa demee.
Dëgg la, cant ak ngërëm ñeel na bu baax a baax. Jërëjëf.
Waaw, amal jàmm baay. Tur
Man Salif laa tudd.
Maam Salif.
Waaw.
Gis nañ ne gasoil ba tey amagul de, am na ñu ko am tamit nangu ñu koo jaay. Lan moo waral loolu?
Non, nekkul am na yu ko am de. Gasoil daanaka manqué wut.
Ah, mi ngi am ci biir réew mi.
Waaw, mu ngi am, yëpp a am. Lii dafa mel ni comme sit down strike la rek. Waaw, sit down strike nag gis naa daal daf ñu lor. Nekkul driver rek, ay passengers yi, liggéeykat yi, ku nekk la. Parce que bu nekkuloon sit down strike, xëy na suy manqué, gasoil mooy manqué, pétrole am, wala pétrole manqué, gasoil am, waaye yëpp a ñàkk daal. So loolu moo tax daal Gambia kay yëpp a ko yëg.
Yéen driver yi jamono yii nii, yéen jafe-jafe ngeen am ndax gasoil pour nga gis ko problème la te mi ngi am ci biir réew mi?
Ah, loolu de maanaam su ma koy waxee daal, man suma gis-gis moom government bi laay blame, because lu ma dégg moom su fekkee noonu la, because tax bi soo ko increase moom, consumers yi dañ war a yokku, because xam nga doo mun a increase tax bi, yow tamit percentage yu nga war a am foofu noonu da ngay daanu, foog nga yow tam nga yokku si. Gasoil bi yokkuñ ko, nu meloon ba léegi noonu la meloon.
Ñaata lay jar 1 litre?
1 litre mu ngi jar 75 dollars. Waaw.
Yokkugun, waaye am ngeen yaakaar ne daal mën nañoo yokk paas bi fii ak bis?
Ah, man de yaakaar, ñaari yaakaar laa am. Xëy na gaay wàññi, xëy na gaay yokk. Waaw. Waaye 75 moom du foofu la mooy taxaw. Because maa ngi dégg rumors ne ñu ngi wax dañ koy wàññi, ñeneen ñi dañ koy yokk, moo tax gaay yi def sit down strike, waaye no one know lu amaat.
Tey boo doon wax nguur gi di ko ñaax, lan nga koy ñaax, rawatina yéen ndaw yi nga xam ne si biir réew mi ngeen nekk, gëm seen bopp di daan doole si wàllum moto trafic bi?
Dégg ma la.
Ma ne tey boo doon ñaax nguur gi.
Ñaan.
Ñaax, ñaax. Ndax sañ nga kaa ñaax, ndax sa carte nga ko jox ngir mu toog foofu noonu. Tey boo doon ko ñaax, yéen ndaw yi nga xam ne ci trafic bi ngeen di liggéey, lan nga koy ñaax?
Ah, man ñàkk a gasoil bi wala affaire bi dund bi wala affaire bi nu mu seeree nii, man gisuma ko comme yëfi nguur, ndax man dama gis c'est global.
Àdduna bépp.
Àdduna yëpp la. Xam nga bu nekkoon Gambia la, Sénégal wala yeneen country ñi ngi gën a yomb, dinaa wax non, government bi moo nekk di nelaw, waaye gis naa lii c'est global. So crisis la waxante, c'est global crisis, nekkul comme Gambia rek la. Waaye xam nga yeneen dañ koy jëlee ne political way. Man nekkuma politicien, nekkuma comme faral ma, waaye lu am rek ñu wax loolu moo gën. Waaw, lii moom gasoil bi fu mu nekk, fu mu dee jógee, foofu moo daal moo jafewul daal. Waaw.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na la.
Bro, naka la?
Lépp jàmm?
Yeah, maa ngi si jàmm.
Tur bi naka la?
Man Omar Sow.
Waaw, mu mel ne danoo gis ne gasoil nga wuti woon. Fan nga amee gasoil?
GMPC laa ko amee.
Ah, GMPC. Ba gasoil bi seerul?
Non, 75, 1 litre bi 75 laa ko amee nag.
Yan jafe-jafe ngeen am, ndax gis nañ ne fi mu nekk nii essentiel yu bëri nangu ñoo jaay gasoil?
Billaay, loolu kay dafa yokk coono si dëkk bi bu baax. Billaay, ndax gasoil bu jafee am nii booy, da ngay dem line boo soona booy, pour nga am ko sax problème la booy. Yeah.
Ba yokkoo leen paas yéen driver yi?
Ah non, man de yokk guñ ko de, yëguma ko de. Yeah.
Mais am ngeen yaakaar ne di ngeen yokk paas yi?
Ah non, man kay mënuma decide si dara booy, waaye time bi xam naa daal affaire dafa métti daal, xam naa. Yeah.
Ba jotoo woon a paak sa moto, ndax gis nañ ne butéelu gasoil nga yor nii?
Depuis démb kay maa ngi paak ndax mbiri gasoil moo tax amut. Yeah.
Acca, cant ak ngërëm ñeel na la, jaajëf. Yoonu jàmm. Asalaamaaleykum ba.
Non, jawrin wala ñaan naa man damaa siiw. Non, damaa siiw. Ñu lay delloo siyaar Man Mohamed Sène.
ku baax. Tur bi naka la? Mohamed, ñu ngi lay ziar bu baax. Ñu gis ne gasoil manqué na lool ci réew mi, rawatina nag ak yéen clients yi nga xam ne yéen a ngi taxaw di xaar moto. Lan moo waral lool?
Waaw, xanaa coono dëgg. Démb ba tey sax, macha Allah, am oto dafa jafe. Démb sa diggante Jaabang, Dalabani 25. Man démb sax doxee naa Jaabang ba fii nii, naka la, turntable. Understand nga, pour am moto sax dëgg dëgg dafa jafe. Te Yàlla tax, xanaa di sàkku rek nguur gi nuñ mën a def, xoola jéem a góorgóorlu en attendant pour seet nuñ mën a def ba daaneel affaire yi. Xam nga, affaire yi gën a yomb daal. Dana dimbale ouvrier yi daal. Même tey nii sax ñun am na ñu bëri ñoo xam ne mënuñoo dem liggéey ngir ñàkk gasoil gi. Waaw.
Ndax loolu du indi jafe-jafe ci réew mi? Ndax yor gasoil ba pare nangoo koo jaay du indi jafe-jafe?
Waaw, pourtant mun na nekk, parce que suñ demee ba milieu yoo xam ne dëgg dëgg dëgg, nit ñi bugg nañoo dem, mënuñoo dem. Bu si nguur gi jógul, mun naa dem ba indi tàndaa, mun na indi grève wala mu indi yàq-yàq daal. Xanaa ñuy ñaan borom ndombo tànk si réew mi ñu jéem a jóg def si effortement pour at least Yàlla def ak jàppandal pour lépp yomb daal, because soo dem beeg dikk bi te baadoolo yi fu mu ne nii, xam nga dara yombul daal. Man loolu laa am ay kàddu yu ma si sant di sànni. Sukuraan.
Jërëjëf Mohamed, kontaan nañu bu baax a baax. Yàlla na Yàlla fay. Jaajëf. Tawfeex.
Kaay, jël ko. Benn place, oncle, kaay.
Asalaamaaleykum, chef de garage. Boss, ñu ngi lay ziar.
A be ɲaadi?
Abidjan.
Kortanta.
Tanante.
Muŋ ne be diyaariŋ?
Ñi gis ne fi mu nekk nii client am na waaye moto amul. Lan moo waral?
Gasoil manqué.
Gasoil manqué. Déedéet, mais nee naan gasoil am na, danoo nangut a jaay.
Waaw, ñu ne duñ ko jaay, ñu ne ñu ngi grève. Waaw, loolu lañ wax de. Jaaykati gasoil ñu ne ñu ngi grève.
Ba indiwut benn jafe-jafe yéen ñi nga xam ne yéen a nekkee si garage bi?
Ah, loolu indi neen ko de. Fii moom.
Gasoil bi dafa seer. Nañ wàññi gasoil bi te ba pare driver yi nañ jàppale population bi. Understand nga? Because nit ñi dañ sonn de. Dëgg dëgg, nañ jàppale nit yi si paas bi ak yooyu noonu. Understand nga? Fuel moo seer.
Asalaamaaleykum driver. Elimane Socé, gis nañ ne fi mu nekk nii yéen driver yi yéen a ngi toog te client mi ngi am, lan moo waral loolu?
Waaw, gasoil bi de moom la gars yi di coow ne moo seer quoi. Waaw, bëgg nañ it ñu defal ñu si jàppandal daal, wàññi ko. Su ko defee mu nekk jàppandal ci driver yi, nekk jàppandal it ci client yi quoi. Dem beeg dikk bi mën a jàppandi quoi. Waaw, war nañ ñoo dimbale daal quoi. So ñu ngi sàkku ci nguur gi daal mu jàpp ci bu baax a baax. Gasoil bi wàññeeku, dem ak dikk bi mën a yomb quoi.
Mais gis nañ ne fi mu nekk nii client mi ngi am te yéen yéen a ngi toog.
Waaw, gars yi nee nañ buñ dawee dërëm dërëm bi, ten ten yi du leen arrangé quoi, parce que gasoil bi dafa seer.
Kon town trip daal ngeen a xaar.
Waaw, town trip daal la gars yi di xaar.
Gis nañ ne essentiel yu bëri ñi ngi am gasoil waaye nangu ñoo jaay, ndax loolu di indi jafe-jafe ci réew mi?
Waaw, loolu moom mën naa indi jafe-jafe quoi, parce que gars yi gasoil mu ngi am, ñu bañ a jaay. So lu waral loolu moom jaaxal nañu. Lu tax gasoil am? Mbaadu dañ ko bëgg a yokkaat? Loolu moom fekkee dañ ko bëgg a yokkaat moom mën na indi jafe-jafe ci réew mi quoi, te loolu nguur gi waru ko nangu. Waaw, so ñu ngi sàkku daal mu jàppale ñu bu baax a baax, gasoil bi wàcc, ñu nit ñu mën a jàppale clients yi quoi. Waaw, loolu ñu ngi koy sàkku ci nguur gi. Nguur gi rek moo ñu mën a dimbale quoi, parce que ñoom ñun ñoo leen fi teg quoi. So war nañoo seet li nga xam ne ni moo ñuy arrangé, ñu jàpp ci quoi. Waaw.
Ndax da ngaa jàpp ne si nguur gi la wala ci askan wi yi nga xam ne ñoo féetewoo ci gasoil yi, borom essentiel yi?
Non, ci nguur gi la. C'est que nguur gi pat pataaral bi dafa bari quoi. So da ngay gis benn affaire ni xëy rek yokk, doo xam lu xew, ba pare doo dégg seen kàddu quoi. Xam nga loolu tamit dafa yéeme, fekkoon sax da nga leen di dégg nga mën a xam, mais ñun moom liñ mën a jàpp mooy ci nguur gi la quoi.
Waaw.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñuy seet beneen driver rek. Asalaamaaleykum, baay booy.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur bi naka la?
Ali Sarr.
Aliou Sarr. Waaw, Aliou Sarr, gis nañ ne fi mu nekk nii ñu ngi si garage su Jabang, waaye yéen driver yi da ngeen a toog te client mi ngi am. Lan moo waral loolu?
Manque gasoil.
Manque gasoil.
Gars yi denc bañ koy joxe. Waaw, moo ñu teg coono bi.
Ndax jotoo fee nekk tamit di wër gasoil fan yi si ginnaaw?
Léegi laa doog a àgg. Depuis 7 maa ngi ci essence bi. Ba 4 laa doog a am.
Soog a am gasoil.
Waaw, laa doog a am gasoil.
Ndax da ngaa jàpp ne loolu du indi jafe-jafe si biir réew mi, ndax ba léegi dégguñ nguur gu i wax?
Jafe-jafe bu rëy. Ñun si lii la ñuy dund, lii. Gasoil, mënoo taal oto without gasoil. Lan lañ bëgg a xam que lu tax gars yi téye gasoil bi bañ koy génne, doomu réew mi dem liggéeyi. Dégguñ nguur gi wax ci, dégguñ kenn wax ci. Loolu daal moo jaaxal driver yi fi ñu toll nii. Gisoo client yi si garage bi? Ñàkk gasoil. Benn 10 litre soo ko amee war koo daw 10 10 fii, amalu la njëriñ. Sa gasoil jeex, foo nga xaar town trip. Waaw.
Tey boo doon ñaax nguur gi, ki nga xam ne moo nekk si bopp nguur gi di Adama Barrow, lan nga koy ñaax en tant que ndaw réew mi, wëlbati ko tamit di daan dooleem bañ a toog?
Walluñu rek ci trafic bi ak gasoil bi. Bi at bi duggee léegi, foog naa bii mooy nekk ñetti yoon, xaw ma ñeenti yoon pour ñu yokk gasoil. Ci loo xam ne paas bi ba tey mu nga fi mu nekkoon. Man ke leen ma jaaxal, lii tey bu ko driver yi defoon, coow laa ngi ne kur ci dëkk bi. Lu tax waa gasoil bi def ko, kenn déggul dara. Dégguñ benn yëngut, dégguñ benn coow. Boo demee ci essence yi nga xam ne government bee ko moom, nit ñaa ngi fa di lekkante. Dañuy jaay ba mu neex leen sax, ñu ne la gasoil jeex na wala essence jeex na, ngeen toogaat xaar. Warta mun a nekk. Boo yore sa déemu réew mu bëgg a liggéey di def ci dëkk bi, da nga koy dimbale. Dimbale mooy lu demee ni wàllu gasoil. Oto mënut a daw without gasoil. Ñoom ñooñu ku ci bëgg a génn foog nga sol gasoil. Waaw, léegi nag ñun li ñuy liggéeyee bu ñu amul gasoil, te lii dafa ñaaw ci réew mi, nit ñëpp taxaw, lan la, waxuñ gasoil a manqué, waxuñ dara, ndax dañ ko téye ngir bëgg a yokk. Xaw ma wàññi leen ñu bañ. Mënumaa xam daal lu xew.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na ko. Bu ko defee rek ñu jàll si beneen driver.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah, jërëjëf. Driver.
Waaw.
Yow de moom fi mu nekk nii am raan ngay gën a nuru. Xanaa pël nga, sama mbokk pël nga.
Non, wolof laa de.
Wolof nga? Da ngaa def sa bopp pël nii rek. Tur bi naka la rek? Da ngaa niroog pël nga yow fi mu nekk nii. Tur bi naka la?
Man la Karim Touré.
Ah, Karim Touré, ñu ngi gis ne client mi ngi am, waaye yéen driver yéen a ngi toog yeboo leen. Lan moo waral loolu?
Situation bi ñu toll rek, gaz bu cher bi daal. Te Jabang traffic light fii dafa over sori. Te paas bi baaxut ak gaz bu cher bi. Town trip lay mën a daw am si dara. Yaa ñaan nguur gi daal mu dafa ñuy paas bi Jabang traffic light 15 dalasi.
15 dalasi, kon 10 dalasi la ba tey.
10 dalasi ba léegi nii. Te taxi daw 10 dalasi fi arrangé wu leen.
Looloo waral ngeen toog yaboo leen.
Loolu dañu taxaw. Te essence yi ñi nga am gaz bañ kay jaay driver yi. Mais barki démb ba tey nit ñi mën nañu am gaz, foo dem ñu ne gaz bi essence yi jaayuñ te gaz mi ngi am si dëkk bi. Ñu ngi ñaan nguur gi ñu jàppale ñu si loolu pour ñu wàññi gaz bi daal, wala ñu yokk ñu paas bi Jabang traffic light bi. Yeah.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na la. Tur bi naka la?
Man Sadio laa tudd.
Waaw, Mame Saliou, gis nañ ne client mi ngi am fii si garage su Jabang, waaye yéen driver nangu woo leen yeb. Lan moo waral loolu?
Ñun suñ naxar lu nekk loolu. Transport union, gis naa gars yi bëgguñ wax dëgg, bëgguñ fight driver ñu am jàmm, ñu am suñ maana. Parce que, you know, borom essence suñ defee sudul noonu, transport union dañu war a jóg, ñu xooti télé bi, ñu wax gars yi dëgg.
Ba tey génnagul.
Understand nga? But luñ def correctut. Suñ yokkee gasoil, Gambien duñ wax. Ba suñ yokkee paas, gars yi dinañ nga wax. Driver, lu tax gars yi amuñ jàmm si Gambia, loolu moo ma jaaxal. Mais loolu laa bëgg a xam, lu tax gars yi mënut a am maana si Gambia fii. Parce que soo demee Sénégal, Gambie driver yi dañ nekk benn baat, jubu benn baat. Lu tax Gambia ni mënut a jubu benn baat, ñu nekk benn baat, ñu nekk doomi ndey, ku ñu xamante ñoo bëggante ak baay. Ba transport union ñoo xamante ni noonu dañ ko yaakaar, ñu fonk ko, yaakaar boo def ko tas. Mais ñaata fan Gambia ni ñu ngi jooy yëfi gasoil? Ñaata fan, ñaata yoon gaa ñu ngi yokk a gasoil? Paas bi demul fenn. Da ngaa gis fii gars yi téye driver comme xaj. Ngir lan? So that mean Gambian yi amul, Gambian yi daal noonu respect kuñ driver yi. Transport yi noonu deful lu mu war a def. Doomi Adama foo liggéey foofu nga war a dund. Dañu war a respecté, dañu war a am respect trop. Mais suñ amul respect, fan la ñoo mën a am respect? Government tamit dafa war a dimbale driver yi, ñu am maana, ñu am fulla ak fayda. Lii mooy suñ métier. Ku la wax driver du métier, waxal boromam, waxuloo dëgg. Parce que duñ dee sàcca, suñ ñax bi lañ dee dóor ñu am ko. Duñ dee ñaan. Soo gars yi suñ bëgg ñu dimbale, na gars yi def pexe boo xamante ni dinañ mun a dimbale nit ñi, ñu dimbale suñ bopp ak apprenti yu nekk si gannaaw, ëllëg gars yi dinañ doon dara.
But nga nekk di jàngal nit, bés bu nekk mu ngi amee naxar si biir moto bi, du mën a nekk. Da ngaa gis client mu a joteeg apprenti, ñu dem police station, gaa yi tëj ci apprenti bi, bàyyi client bi aw yoonam. Loolu jaarut fenn, warta nekk. Ngir lan? Gambian yi respectuñ driver, driver yi mënut a am maana, dañu war a am maana. Parce que suñu amee maana, transport union respecté driver yi, mais client yi du ñemee driver yi ŋang wax benn. Driver su nee benn dafa war a am kaddu. Ngir lan?
Mais ndax driver yi am nañ ku leen toogal si boppu nguur ga di leen jooytul?
Suñ transport union mu ngi fa, président mu ngi fa. Parce que man suma gis-gis, président lu mu war a doxee doxut ko noonu, doxut ko noonu. Parce que su ko doxee, Gambia ni driver dinañ amee maana, dinañ amee respecté. Ana leneen moo ma jaaxal, lu tax driver Gambia suñ jógee fii dem Sénégal dañ dee amee foofu tolof tolof? Ana driver Sénégal suñ ñëwee Gambia fii duñ dee amee tolof tolof?
Te màggal gaa ngi ñëw de.
Waaw, xam naa loolu. Foofu lañ dee jënaat rox. Soo demee Sénégal yi noonu nga àgga, mais da ngaa dégg ñu ne la, mais fii Sénégal la, fii du Gambie. Ñun lu la ne ñu def la ko. Lu tax Gambien yi munuñ def loolu? Lu tax driver Gambien, lu tax munuñ am jaama suñ dëkka? Suñ amul fii jaama, duñ mun a am jaama feneen. Fo ñu am jaama suñ dëkka. So transport union na gaa yi def loo xamante ni dina mun a kontaan loo driver yi, ñu béggal loo driver yi. Loolu rek laa mun a am ma wax leen.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na ko. Mu mel ne wax na daanaka lépp. Ak kan?
E Gambia, en fof ko Gambia, en fof ndi leydi jooni. Yimɓe ɓen, joom oto ɓen, paasi ɗin seeri ɗum. A ƴeewi paasi ɗin seeri ɗo, Gambia ɗo, yimɓe ɓen, sen paasi ɗin, yimɓe ɓen tampi. Golle ɗen yahata yeeso, yimɓe yahata ko laɓɓa, yaɓɓa kaalisa, jarafa ɓe tampi. Yimɓe ɓen Gambia ɗo, il faut min fota men ɓiɓɓe Gambia. Min fota men yiya ɓaawo Gambia yeeso. Gambia yeeso, minen Gambia, e yaha Dakar. A joni e Dakar, paase seeri, ni woni paase o seeri. Gambia, walle en goɗɗen kaalisi ɗi, gollen moƴƴere menen. En oto ɗen ɓe tampi, yimɓe ɓe tampi, joom oto ɓe tampi, joga leydi, ɓe joga leydi. E jokka enna gooto e leydi leydi. Jokke enna gooto, ni jokke en Gambia, minen ɓe jibina ɗo. Minen ɓe passe men e Serekunda ɗo, passe a weeti, e ɗaɓɓa weesil, a passe 10 dalasi, 15 e mun 20, fof mun sande wele, ɗum gasoil so seeri. Ɓe gasoil makkinde saare nde. Enen Gambia ɗo, ndiyan ala, oto jogata. Waɗa ndiyan ɗa jogay, ndiyan ɗa jogay, oto ɗen jogay. Ɗum waɗa oto ɗe jaare Gambia ɗo. Gambia, ande Gambia tampi. E taɓa jara faɗi, serna paasi ɗi. On e neɗɗo wuti Allah makko. Oto ɗen, oto ɗen moɗo ko e Dakar. En ɗum waɗi Dakar no paase seeri. Neɗɗo hule Allah makko. Ñam koy ɗon.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na ko, moom tamit indi na ay kàddoom. Bu ko defee rek, sama caméraman nga topp ma, ñu daal di dem fa nga xam ne moo di Kossy Road, ñu daal di xool essentiel yooyu tamit. Ku baax, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Omar Touré lañ koy wax.
Waaw, Omar Touré, gis nañ ne client mi ngi am fii si garage Jabang, waaye yéen driver yi nangu woo leen a yab. Lan moo waral loolu?
Non, ba ñuy yeb sax, dañoo gisul lu ñu war a mun a taale suñ moto yi pour war a mën a yóbbul client yi. Client yi moom, bu ñu amul li ñu gënal moom, kenn du fi taxaw, dañuy yóbbu ñëpp. Waaye nag instant bi dañ nekk di dund jafe-jafe boo xamante ni mooy loolu.
Yan jafe-jafe ngeen di dund fi mu nekk?
Jafe-jafe bu ñuy dund ñun, comme ñun luñ mën a jàngat ci dëkk bi mooy driver yi amuñ right seen bopp daal. Parce que li tax gasoil dañ ko fi yokk ay yoon yoon, te paas bi fu mu nekkoon la nekk ba léegi. Tey nga war a jënd benn 20 litre 1500 wala 1600, kooku mënuloo koo taxi si 10 10 dalasi ba génn ci. Dafay mel ni rek kon essencerie yi ngay nekk di liggéeyal daal. Donc gis na mu métti loolu si ñun, moo tax ñu gaaree gu moto yi nii. Te ñu ngi, ñun nag dañ nekk di jooy si waa union bi. Yu demee ni ki Balla waroon na mun a gestu driver yi bu baax a baax, parce que driver yi sonn nañ.
Waaye waa union bi, yéen yéen leen fa teg?
Waaw, ñun ñoo leen fa teg, waaw. Waaye xam nga nit ki boo koy jiital, yaakaar ngay am ci moom ba tax nga jiital ko. Yaakaar boobu nag, peut-être nga fekk ko fa wala nga ñàkk ko fa fekk rek. Ko tax moo tax affaire
Jàpp ne yaakaar ba daal fi mu nekk nii nekku fa.
Nekku fa parce que dañoo sonn, te sonn bi day yàgg, du tey rek. Yaakaar naa biñ commencé yokk gasoil ak léegi mu ngi yàgg ci. Ndax gisuñ benn solution. Lu ñu wax rek ñu ne waxtaan nañ, danañ seet, dinañ yokk paas yi, waaye gisaguñu dara. Ñun daal ñu ngi ci coono, ñu ngi dund ci coono. Dañuy liggéey ba wàcc jëndee ko gasoil dem toog. Waaw, ñun daal ci loolu la ñu nekk instant bi. Démb ak tey nag moom gasoil bi moom da ngaa gisul sax foo koy jëndee. Lu mu seer seer gisoo sax foo ko jëndee. Affaire bu garaaw na te mu jaaxal ñu ne waaye waroon nañu announce nit ñi, xamal nit ñi lan moo tax gasoil bi manqué.
Kon ba tey nguur gi génn wax gasoil lan moo waral manqué.
Peut-être mun na am mu génn nañ, waaye ñun déggaguñu dara. Ñun daal instant bi ñun déggaguñu dara, ñoo ngi nii fii waaye déggaguñu dara daal.
Waaw, wasalaam.
Jërëjëf Touré, cant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax, jërëjëf.